Mbokk yi, ba yeewu ngeen ndax jàmm. Xibaar yi nag ñu dem ba fële ca Saly Carrefour, daal di ko fay dooree coow wala violé na ko violé wu ko ne fa kur la fam daal. Benn xale bu jigéen moo daal di porte plainte. Moom nag kam porte plainte daal nee na daf ko manipuler psychologiquement parlant, ba pare nag daal di koy jat ci ay jati musique, ba pare daal di yegg ci kawam glif yéen mu demee nag ca noonu laa leen di dikkal. Ndaw soosé moom day daal di takk ay njañ, maanaam i lox yooyee noonu mooy liggéeyam. Ci noonee nag waajooju daal di ñëw ca këram ne ko nag na ko seereel ay loxam. Ba mu ñëwee mu di ko seereel lox ya nag ñu toog di waxtaan. Ca biir waxtaan ba nag ca la ko waa ji laajee ndax da nga am jëkkëramu déet, mu ni ko waaw am na ab jëkkër. Mu ni ko am nga ab doomam déet, mu ni ko déet aw ma doom, dama am problème mu am doom. Ca noonee nag waa ji ne ko Yàlla baax na, maa ngi nii, Yàlla am na lu ma may, mën naa la caa baaxee. Ndaw sa kontaan yëkkati kaasu ndox jox ko lem. Waaja daal di jël yëf ya jaxase mélange tifli ca ay tifli, daal di jat ay jatam jox ko ko. Ndaw sa nag nee na bi mu naanee yëf ya ca la gëj nag xam lu xew. Bi mu yeewoo nag ca la gis ni que daal waa ji yegg na ci kawam. Ca noonee nag mu yeewu daal fekk jëkkër jëtim ko, mu daal di ni nag ana jëkkër ja, jëkkër ja ne ko ana waaja, mu ni daal moom fi mu ne nii xamul. Ca la ñu demee nag porte plainte. Ba ñu demee porte plainte sax si la ñu xam ni que ne nag waa ji mooy BSN, 39 ans, 39 at la am, divorcé, am na ñaar ci ay doom. Moom nag nee na rapport sexuel am na fa, sekk nañu ko moo xale bu jigéen bi jote nañu, waaye daal la ñu jote yëpp dafa neex xale bi, te sax xale ba commencé di ko raay ak def yëf. Te it nee na ñoom góor bu ñu leen di charmer dañu koy daal di xam. Ca noonee daal la ñu ko daal di sikkee. Ginnaaw ba ñu ko sikkee sax ndaw si envoyé na ko message, nee na waa ji mooy wax ba tey, nee na ndaw si envoyé na ko message kontaan ca la ñu sekk, waaye da ko mujjee supprimer ngir nag bañ kii di jëkkër ji daal di koy gis. Waaja loolee la wax laal weer wi ne moom violé wu ko, ndaw si moo ko daal di nangu bokk ba muy neex ñu daal di koy sekk. Kon nag viol amula fu ni foofee, ba tax na fi mu toll nii nag coow la mu nga ni kuru foofee ca tribunal bu grande instance bu Mbour. Lu ci am rek dinañu ci ñëwaat, waaja daañu koy tëjëm déet, moo violé violul, coow loolee dina gën a leer léegi rek lay doon. Ñu dem ba fële ca Kaolack wax ca xale boobee doon yàq mba maes ba pharmacien la nekk ca Kaolack, ñu daal di koy teg loxo, yoon fas yéene ko toppee avortement clandestin bu mu def ci ku jigéen ku ñu naan MB Kayre, di ab lycéen toll ci 17 at, nekk en classe de seconde. Ñoom ñaar ñëpp ñu placé leen sous mandat de dépôt. Kooki xale bu jigéen boobee toll ci 17 ans moo daal di ëmb. Ëmb ba mu ëmb nag neexu ko, mu daal di daal ne day yàq biir ba dugg ci réseaux sociaux yooyu wër numéro bu ko mën a yàkkal biir ba. Ca noonee la ñu ko nag recommandé es ba moomee anonymement, ka ko recommandé xamuñu ko. Ca noonee nag mu contacté pharmacien bi, ba mu ko contacté sur TikTok sax nag ca la ñu commencé daal di waxtaan, ba waa ji nag daal di koy jox ay comprimé, ñett ci ay comprimé abortif yoo xamante ne si nag daf ko daal di fay. Waaye daal coow laa ni kuru ba ko xale bu jigéen ba naanee butit yey jàllaañoo, deret ja bari loolu, douleur ya tamit daal di mitti lool ba jaaxal ko, mu daal di daw fàtte ni sax avortement la doon def. Ca urgence bu clinique Kasnack la daal di daw. Ñooñee ba ñu yeggee tamit daal di diagnostiqué, daal di gis ni que nag avortement incomplet la ak col de l'utérus bu traumatisé wu. Ndeke daal col war nañu ko ñan la daal di attanul, xale bay fërt fërt ne daal di génn ci saasi ca biir ba. Loolee moo wund sax ñoom ñooñee nag ñu daal di woote. Fa ñu woote sax nag wala ñañu woo sax nag ñooy ñi nga xamante ne si ni nag ñooy waa police. Ñoom ñooñee ba ñu ñëwee nag daal di ubbi l'enquête, ca la ñu xayma ka ne nag yëf yi daal avortement clandestin la ñu ko bëggoon a daal di def. Ba tax na nag ñu jël xale bi jàpp. Ba ñu jëlee xale bi jàpp, ca la nag daal di joxoñ baaxam ak tuuma kii di pharmacien bi ko jaay lu ni mel. Ba ñu ko nekk ko booleeg moom, moom daf ni sax xamul. Ba tax na daal fi mu ne nii nag ñoom ñaar ñëpp teg nañu leen loxo, ka ca njëkk di pharmacien bi ñu koy toppee nag exercice illégal de la profession pharmaceutique, avortement clandestin, waaye lycéen boobee ñu koy toppee complicité d'avortement clandestin. Ñu wax laam fële ca Grand Yoff, ab xale bu jigéen daal di truandé 200 000 francs ci suñu ay koppara. Ab tantam nekkoon nag dafay daal di libéré doomam. Tanta ja la ñu jàpp doomam bu góor ca kaso ba. Mu ne kon nag su ma waxtaanee ak ña nga xamante ne si ni nag ñooy waa commissariat bu Grand Yoff, ñoom ñee dinañu ko bàyyi su ma leen neexee 200 000 francs rek daañu leen bàyyi. Ndaw sa nag ca jaaxle ga mu jaaxle ak doomam ja nga xamante ne si ni nag téye nañu ko foofee, ca la nag daal di yëkkati 200 000 francs jox ko ngir nag mu dem négocier ji. Ndeke yoo moom daal négocier wul, daf ko doon nag arnaqué moom xa ndaw sa.
Nag ba mu gisulee daal doomam génnul, gisul dara luñ ca wax nag, ca la sax nag daal di porter plainte ki nga xamante ne si mooy ndaw si. Ba ñu ko jëlijee nag, ca la daal di nekk moom daal doomam moo feebaroon, mu soxla koppar, xamul nu muy def, mu daal di sos lu ni mel, waaye nag nañu ko baal.
Waxit la am fële ca Kaolack, ab xale bu jigéen bu toll ci 17 at di ab lycéenne nekk en classe de seconde, ñu teg ko fa loxo. Yoon moo ko nag teg loxo ak pharmacien bu ñu naan ba nekk foofee ca Kaolack. Es ba nag la ñu koy toppee mooy nag avortement clandestin bi nga xam ne def na ko nag ci kookee di MB Kayra, di lycéenne bu toll ci 17 at nekk en classe de seconde. Ñu placé leen nag sous mandat de dépôt ci ab l'enquête bu nga xamante ne si ñoom ñooñu di autorité locale yi mëni nañu ko ba daal di ci trouver ak terrain d'entente. Ci noonee nag nee nañu yëf yi daal la ko wund mooy grossesse non désirée bu nga xamante ne si ni nag ñii di ndaw si daal di na ko am. Ba mu ko amee ci àll ba ñëw nag daal di contacter pharmacien bi ci réseau social boobu ñu naan TikTok, sur recommandation ab internaute anonyme moo ko daal di recommandé. Ci noonee nag la daal di orienté wu ca kookee, kooku bindal ko ñett ci ay comprimé yoo xam ne daf ko war a nag daal di naan, ay comprimé abortif. Nee nañ nag xale bu jigéen ba mu ko naanee daal yëf yi ëppi loxo, muy saigné saigné bu miti miti, butit yee jalaañoo, mu daal di sonn loolu ba nag daal di mujjee dem urgence ca clinique bu Case. Nag ba mu demee sax nag la ñu gis ne que nag avortement incomplet ak col utérin traumatisé la xale bi nag daal di am. Ñoom ñooñu nag ñu daal di woo police ci saa si, ñu daal di ubbi akub l'enquête. Xale bu jigéen ba nag ca la joxoñ baaraamuk tuuma ki nga xamante ne si nag mooy pharmacien bi. Bi mu ko joxoñee baaraamuk tuuma sax nag ca la ñu ko daal di jëli. Waaja nag ba ñu ko daal di jëli jee sax nag foofee ca këram, ci la ñu fekk nag ay test de grossesse ak ay médicaments yu nga xamante ne si ne nag pour avortement la yu ni mel. Yooyu yëpp fekk nañu ko fa. Es ba ñu di ko toppee exercice illégal de la profession pharmaceutique, di ko toppee avortement clandestin. Lycéen bi ñu koy toppee comité d'avortement clandestin. Coow loolee lu ci am dinañu ci ñëwaat. Biscuiterie HLM la xewee, ab dealer ñu teg ko fa loxo, 5 ci ay kilo yamba la daal di yoroon. Commissariat d'arrondissement bu HLM Biscuiterie ñoo daal di def lu ni mel. Ab dénonciation anonyme moo nag wundu bile opération de base. Brigade de recherche ñoom ñooñu ñoo élaboré, daal di teg ab stratégie d'intervention méthodique bu nga xamante ne si ni nag moo daal di wundu ñu teg loxo waa jile nga xamante ne si ni nag jàpp nañ ko mu yor nag 5 ci ay kilo li nga xamante ne si nag mooy yamba ji ñuy tere. Ñu nag placé ko en garde à vue pour offre et cession de drogue. Ay charges yu grave daal di am nag au regard de la quantité importante de stupéfiants bi nga xamante ne si ni nag fekk nañu ko moom moomee waa ji mu daal di koy toogaale. Ci noonee nag fi mu toll nii nag gaa yaa ngay investigation ñu nga koy amal, gaa yi ñu ngay amal ay investigation ngir nag daal di xam l'étendue des activités, maanaam nag ñu xam ampleur bi nga xamante ne si ni nag mbir mi am na ko, ak it rek nan la ñu mën a def ba daal di jàpp ñi nga xamante ne si ni nag ñoom la sikkal yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy nag def ci réew mi. Ñu wax it fële ca parc Naajo bu Castor it ñu jàppaat fa ab trafiquant aussi. Mu mel ni nag li nga xamante ne si mooy yamba jeeg drogue ji mu ngi joba jonge ci réew mi, daal di lëmbee réew mi, ba taxit foofee ca parc Naajo teg nañu fa loxo benn trafiquant de kush. Moom nag kush la daal di yoroon. Police bu jëppal ñoo ko teg loxo, mu yor 33 cornet di 33 ci ay laxas. Mu mel ni nag moom moomee sax dafa doon nag daal di jaayaatam. Nee nañ nag ñoom ñooñee jàpp nañu ko. Bi ñu ko jàppee nag foofee sax nag ca boor 0 heure la ñu ko daal di teg loxo, di ko toppee nag offre cession de kush. Nee nañ nag ñu daal di koy identifier ci Akayta, loolu mooy turam. Moom moomee nag ndeke ab jaaykatu jën la, ba pare it mu ngi dëkk ca benn tali. Fi mu toll nii nag dañu ko jàpp ca parc Naajo, mu yor ay mbir fas yéene woon koo séddale ngir it daal di jaay coowal médicament yeeg drogue bi. Ba tey it fii ci Ndakaaru ñu daal di jàppaat ñaar ci ay étranger ñu yor 100 comprimés de tramadol yu nga xamante ne si nag États-Unis la ñu ko waroon destiné. Ca loolee daal la ñu wax ne nañ nag brigade régionale de stupéfiants de Dakar ak nga xamante ne si ñu lëkkaloog waa Autriche ñoom ñoo teg loxo ñaar ci ay individus yoo xamante ne si nationalité étrangère la ñu yor. Ñu yor nag 10 plaquettes de tramadol, soit 100 comprimés. Opération boobee nag ab renseignement bu précis la ñu daal di jot ci suuf moo leen nag tax ñu daal di koy mën a def li nga xamante ne si nag mooy arrêté colis boobee nga xamante ne si États-Unis la ñu ko bëggoon a nag daal di yóbbu. Nee nañ nag perquisition bi nga xamante ne si def nañu ko ci enquêteurs yi la ñu jàppale ab oto boo xamante ne si Ford Fusion la ak benn moto ak somme d'argent bu toll ci 28 000 francs CFA ak 16 000 francs CFA. Ñaar ñi nga xamante ne si ni nag ñoo bëggoon na rawle loolee ci États-Unis teg nañu leen loxo en garde à vue, di leen toppee nag association de malfaiteurs, importation de substances psychotropes en vue de trafic et blanchiment de capitaux. Ay ca mbokk moo fi ruusandi woon cay xibaar, di leen ñaanal kendaluk jàmm. Daba damaa juum, damay continuer, dégg tàggatoo bi ngay arrêté waa.
Ñu wax it laam fële ca géej, waaye ab étudiante ñu teg ko fa loxo. La ñu koy toppee nag mooy offense jugée offensant, maanaam nag ay propos yoo xamante ne si ne dañoo jàpp ni que ni nag tegginewul, te na moom moomee di xale bu jigéen bi yëkkati woon na ko di ko jëmale ci ay guide religieux yu ci mel ni nag nee nañu Mame Baye Niass, ku ci mel ni it Mame Cheikh Ahmad Tidiane. Moom moomee di xale bu jigéen bi mu doon tenir ay propos ci TikTok bi, ci YouTube bi ak Instagram bi, ay propos yoo xam ne mënees nañu haine, raciste ak xénophobe la doon wax. Ba tax na nag ñooñee bokk ak sëriñ yooyee sax di seeni ay sët ñoo daal di porte plainte ne nag xale bu jigéen bi li muy def daal dafa ñaawam, na ko nag daal di arrêté. Ci noonee sax nag la ñu ko daal di jëli yóbbu ko ba naaw nag ba ñu ko convoqué ba sonn ñëwul, ci la ñu ko daal di jëli ji. Bi ñu ko jëlee nag moom moomee ci la sax nag daal di avoué. Mu ngay tudd nag Ndeye N Ndione, 28 ans la daal di am, nekk étudiante. Nee nañ nag mu ngay avoué que ni nag lii ba mu ko defee léegi mën na un an, te it sax baalu na ak dafa juumoon rek, def na li nga xamante ne si nag mooy présentation d'excuses en public, ñëpp di dégg. Kon nag nañu ko daal di bàyyi coow loolee nag lu ci am rek dinañu ci ñëwaat. Mbokk yi, lii moo fi lu seen woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne, mbaa yéen a ngi ci jàmm, naka seen dugu daa? Waaw, mbokk internet yi, yéen drogue bu bari bi ci réew mi moom loolu jaaxalu leen? Drogue bi, yamba bi ak médicament yi, comprimé yi, comprimé fesse, comprimé hanche, comprimé sang, ah, comprimé avortement, comprimé ventre plat. Ah waa, baax na ba mu sotti. Yal na Yàlla dolli sutura, ma ne yal na Yàlla dolli sutura rek. Mbokk internet yi, ñii ne ci TikTok bi tamit di saaga sëriñ si, war nañoo wax ak ñoom, parce que ku ci nekk ci ñun am nga koo xamante ne si moom nga jël nga def ko wasila, nga bëgg ko rek te Yàlla tax, suñu borom boole la ak moom. Te bu ñu ko tuddee dina la metti, waaye nag kenn ku ci nekk ni nga amee koo gëm wala koo bëgg, noonu nga war a jëlee kii keneen ki bëgg, ki keneen ki gëm, nga respecté ko ko. Choix la. Ku mu neex na nga ni ànduma kenn, suñu borom rek. Ku mu neex it nga ni nitu Yàlla yii suñu borom wàcce, ndax it Yàlla boo ko génnee ci jaam ji jeex na. Suñu borom dafay wàcce nit ñi ñëpp pour ñu ñuy guider, mu am ñu mu may xam-xam pour ñooñu noonu di ñu guider, ñun ñëpp ñu ànd di ko jaamu, moo ñu moom ñun ñëpp, n'est-ce pas? Kon bu ngeen toogee ci réseau yi, xale yi léegi dama gis ñu xewal loolu, di jël sëriñ yi di maquiller, di def ay affaire yu ñaaw. Bu ko defee tarixa bi dañ naan tarixa bi ñu jël sëriñam, danaan beneen tarixa bi la. Or que ñiy def diviser pour mieux régner la ñuy def, pour tarixa yi nekk di coowoo sax moo leen tax a jóg. Mais ñiy def gëmuñu dara, parce que xam nga ni ku gëm sëriñ diw doo jël beneen xeetu sëriñ di ko yàq. Nañu bàyyi loolu. Ku gëm ñu bala nga gëm, ku gëmul ñu bala nga bañ a gëm, mais lépp dans le respect moo gën li nga xamante ne si mooy affaire yu ñaaw yii ñuy def ci réew mi. Dara jaru ko, ah, gisuma lu ko fi jar de, sincèrement gisuma lu ko fi jar. Kii nii ne ci réseau yi moom saaga la doon def, moom ay saagaam la yoroon ak ay propos yoo xamante ne si nii daal no weñ nopp bu ko dal, xaw ma nopp bu ko dégg ëpp, moom yooyoom la yoroon di ko wax nu mu ko safee. Moom xale bu jigéen nee na nag xaw na yàgg, parce que waaw moom daal baalu na fi àq, dugg na fii, fii la xarit jaar, fii la bëy jaar, waaye lee mu wax réseaux sociaux yi, xam nga ni loo ci wax mu nga fay tege, loo ci xës ba wax du deñ, fa lañ koy bàyyi archivé ko, di la ko xoolee wala ñu di la ko joxoñee, n'est-ce pas? Moo tax nag ku ciy def rek na nga xam bu baax a baax li nga xamante ne si ni yow yaa ngi koy def, parce que réew mi fi mu toll nii réseaux sociaux yi du loo nga xamante ne si ni dafay daal di deñ. Mu ngi noonu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet yi. Ku ci ne na nga respecté li nga xamante ne si daal mooy sa gëmu moroom, ah, te nga bañ a yàq sëriñu kenn wala ngay saltel sëriñu kenn. Mu ngi noonu daal, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar Mame Marie, ci loone ba yaa ngi ci jàmm Mame Marie. Ku ci mel ni Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Serigne Niang depuis Bambey, maa ngi lay ziar. Talla Diop 1, Talla Diop 2, maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha Allah rabbi. Ku ci mel ni Saliou Silla, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Karim Touré, maa ngi lay ziar bu wér a wér. Karim, ci loone ba yaa ngi ci jàmm.
Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar. Connexion bi ñëwul, mënuma lister seen tur yi, mais yéen ñëpp ku ma tudd ku ma tuddul rek jàppal ne ziar naa la bu baax a baax. Ndiémé Sène, Mame Marie Faye, Noura, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Talla Diop wax naa ko, Pape Cissé, Pape de Pape Sow depuis Suède aussi maa ngi koy ziar, Laxat Diop, Laxat Diop, Abdourazak Seck, ah Mouhamadou Ndaw, yéen ñëpp ziar naa leen mbokk internet yi. Ñu joxante dégg daje ba suba incha allahu rabbi. Aïcha, bonne suite de programme sur Thiès Info International, ba suba incha allahu rabbi mbokk yi.